Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ndaw si nee na dafa fay kër jëkkëram. Bi mu fayee, mu ñëw kër yaayam, waaye benn tàntaam moo ko jël yóbbu ko ci benn sëriñ. Sëriñ bi xabtal ko, nopp ko ci boppam, tëdd ak moom, mu am doom, mu ëmb. Ngeen baal ma. Léegi jamono ji mu ëmbee nag, mënuta wax yaayam ëmb bi, ndax bi muy dem ci sëriñ bi àndut ak yaayam te tàgguwul ak yaayam. Benn tàntaam la ni moo ko fa yóbbu, te amatul fenn fu mu nekk, te bëggul yaayam xam ëmb bi, te du ko wax yaayam, te du ko wax jëkkër ji, ndax mun na ko topp ci yoon, ndax abandon de domicile la def, abandon domicile conjugal. Te itam mënatul a gis sëriñ bi nga xam ne moo ko ëmbal. Alors léegi nag nee na moom xamul nan lay def. Ñun ci suñu gis-gis bu gàtt mooy dafa tooñ ñetti yoon. La mu jotee ak jëkkëram xamuñu ko, donc suñu yoon nekku ci. Waaye le fait que mu ànd ak tantaam dem ci sëriñ te tàgguwul yaayam, tooñ la, ndax boo nekkatu ci sa loxoy kilifteefu jëkkër, yaa ngi ci sa loxoy wayjur. Benn ñaareel bi ci des, dafa nangoo jëfandikoo loo xam ni du ci ndigalu kilifa ci wàllu xam-xam. Mais comme ndox bu tuura an bàqay des, situation bi nanguwu ko wax yaayam, te faw mu wax ko yaayam. Loolu suñu xalaat la, wante yéen li ngeen ci xalaat aussi dafa am solo. Jàppaat nañu itam ci suñu xalaat ni jigéen ñi dañuy fréquenter ay sëriñ ci façon goo xam ne jaaduwul. Sëriñ yi ndaw yi ñuy wax ay charlatan ñu ngi waaj a tukkal àdduna. Te kat li ci doy waar mooy dañuy gën a feeñ de plus en plus, ndax dañuy fay ay communication ci rajo yi, ci télé yi, mais aussi ci site internet yi. Te léegi xam ngeen ni rajo ak télé, doole ji mu am moom la information wala communication digitale am. Kon ci site information yi ak télé YouTube yi, ñi fiy jàll aussi dañuy am visibilité. Donc communication dafa gën a yomb ci ñoom, te ñu bëri ci ñoom ay samba boy lañu. Alors ginnaaw ndaw si nekk gi mu nekk victime, yéen la mooy nekk seen ay réaction ak seen xel ak xalaat, ngeen xelal ko yeneen xale yu jigéen yi nga xam ni dañu ñemee affaire sëriñ, dañu bëgg affaire ñaanlu, dañu bëgg bu ñu amee jafe-jafe ci seen liggéey wala seen sëy dem ci sëriñ ñaare, te duñu jiital seen xel wala ñu ànd ak kilifa, ndax duñu bëgg kenn xamaleen yenn saa yi ba ñu mujj nekk ay victime. Ak lan moo war a doon waaj gi ñu waajal ay daan teg ko ci charlatan yi nga xam ni ñu ngi bëgg a tukkal àdduna? Seeni réaction ci MMD Média. Da ngeen di abonné suñu chaîne, bës ci cloche bi ngir di mën a jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Des leen ànd ak MMD Média, da partage ak ñun seeni xalaat ak seeni idée ci li nga xam ni moo jëm ci dundinu jamono tey ak yenn saa yi askan wi jafe-jafe giñ ci jànkuwanteel.